Xamoon nga Covid 19?
Waaw.
Bi ñuy takk masque ak yooyu.
Waaw.
Am na xaalis boo xam ne dañ ko fee doon séddale muy 1000 milliards yi.
1000 milliards.
Waaw.
Waaw.
Boo xam ne nag jamono gii rapport Rapport bi dafa wane ne xaalis bu bari dañ koo luubal.
Yaa ngi yàq sama bopp si xaalis waaye. Dañ ko toje.
Démb ak tey ñoo ngi jàpp ñu bari.
Xam nga soo ma waxee ay luubal dafa jekk. Ku sàcc bu ko suturaal. Neen dañ ko toje. Toje googu maa ngi dégg coow li ne kor. Affaire bi ma nit tuleeg male. Bu ko fekkee Alaaji Ousmane daf koy ligganteeg Alaaji Jomaay. Nañ leen ñaanal.
Fi ñu toll ni tàmbale nañoo jàpp ñu bari.
Ma ne actuellement fi ma taxaw di wax yow.
Waaw.
Sama waa kër yi xam ne uti naa ñaanukaay yu bés pour.
Waaw.
Pour réew mi.
Mais li ñuy def noonu, ndax jàpp nga ne lu jaar yoon la wala dañ ko war a continuer?
Waaye jaar yoon fan? Bañ a jaar yoon. Du la jaar yoon. Yow ñu Opportunité.
Da ngay téye micro bi. Ñu bëri ne leen jaay doole la, waaye alalu askan wi la. Gaay
Yàlla nañ bàyyi xel si Yàlla. Naka lay nekk jaay doole? Yow ñaati sénégalais moo fi nekk? Maa ngi doon dégg ngeen di werante sa naan 14 millions d'habitants, ti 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 tatata, 14 millions ñu ne yow yaa yor nangam.
Waaw.
Boo waxee rek jeex na. Nga dem ci ba lan lay jox nga di ci doxal, ngay koy toje di ko yóbbu sawali su bopp, def lu garaaw, fekk gumba mu soxla 10 francs sarax, doo ko sarax, nga romb ko fiif. Waa ñun duñ am fulla bàyyi El Hadj Ousmane ak Jomaay ñu defar réew mi.
Kon yoon bi ñu jël nii, Diomaye ak Sonko, yow jàpp nga ne yoon bu baax la, nañ doxal.
Ah, am naa xaalis su ma dégg na retourné retour.
Ah, xaalis Xaalis si tàmbale naa ñëw de.
Retour des xaalis. Ah waay waay, ba ne.
Waa léegi.
Xam nga loolu naka nan la mag ñi daan wax.
Ministre bu luubal nag, buñ ko jàppee?
Nañ ko teg si yoon. Xam nga yooyu laay wax ne xam nga yaa ngi oo jaraaf.
Waaw.
Jaraaf mu nekk président de la république locale. Nga oo ko am fit wu tal ni toog di wax. Seulement wax jotagul si affaire 5007 bi ah. Mais bu ma xaaree état ba sonn na, damay jël yëpp dóor ko si journaux yi. Xam naa lépp. Mais dama la bëgg a xamal ne loolu nga wax noonu. État, boo jëlee alali état, ali sénégalais yi nga jël. Xam nga mag ñi luñ daan wax ci yooyu. Jël alali état di fecc ak gindang, xam nga gindang?
Non.
Am pecc la. Doo ngay def yooyu amul njariñ. Jigal toog nga fii ba jàng fi l'école. Sa yaay di ñaan. Di ñaan ba xëy ñu naan journaliste la ba ngay gaal battre ay record. Waaw, dafa te foo dem si mairie ke dañ naan ay Diomaye kii safurla kii jigal sa yaay liggéey. Waaw, nga pante gauche wala droite, loolu muy nit mu wóor ne le saa yu bokk yëpp néegab ndey ak néegab baay ñëpp kontaan nañ. Jomaay dafa noppi de trop ah.
Waaw.
Du suma classe gi.
Mais ñii di saaga Ousmane.
Mais
Bëri na ay opposition yoo xam ne ñoo ko doon saaga ba Ousmane ne saaga bi doy na léegi nag, yoon ku ko fi saaga te yoon dina def.
Mais da koy tracé lu yoon les saageurs.
Waaw.
Parce que man ku ma def lu ma wax naa keroog, ku ma def lu ma def boo ma kii ma saaga la. Mais problème bi mooy moom nag ko organiser, ñu oo suñu compagnie gi, ñu xool nan la ñuy tëral règlement saaga boobu. Ba ñu ma ko tëral loolu si dëkk bi, xale yi baax yaru, parce que ëllëg am ay mag yuy dem jàkka ji fajar. Loolu mooy sama problème. Mais problème bi mooy lii mu wax dëgg la ah, parce que man dégg naa un président de la république masul am Sénégal nga koy saaga, un premier ministre nga koy saaga, un ku nekk nga ci ko saaga. Te bu ñu waxee nga ne non, ba muy def nii, ba muy def loolu booba foofu la tollu, tollootul foofu. Léegi mooy premier ministre.
Te dañ ko war a jox cër.
Te par force.
Kooku ko joxul.
Mu direct lii boo gisee Yàlla defal lii.
Alors.
Cooki la teg teg sa boxeur Ousmane. Loolu moo tax bu ma ko faralul woon sax.
Waaw.
Moom laay faral, xam nga dafa njaxlaf.
Waaw.
Gars yi dañ naan nii ne coow bàyyi leen ba yi sedd, saaga yi bu seddee.
Waaw.
Mu indiwaat beneen tegal leen. C'est un pur politicien. Xam naa nag sénégalais Xam nga ñun suñu classe gi bi ñuy
Mais opposition bi ak ni ñu defee nii, ndax yaakaar nga ñu teel a jël nguur gi ci Sonko?
Non, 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 xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que man li ma gisoon si ñoom,
Waaw.
si Sénégal laay wax.
Waaw.
Habitude sénégalais.
Waaw.
Même Macky Sall dañ ko far rek, gars yi commencé gor. Du noonu. Bu doon lew réew mi fi mu taxaw rek lay taxaw. Nanu bàyyi tuuti mu liggéey bokk. 3 ans, 4 ans, quatrième année, cinquième année, ñu door ko langal ay géew di wax waxi politique.
Mais fi ñu toll nii réew mi soxlawul politique.
Mais fii mu nekk nii li ñu bëgg mooy mu gedda, du gedda. Dañu sonn rek. Du gedda. Parce que Ousmane bu doon gedda tey, dama lay oo yow parce que xam naa ne journaliste nga.
Waaw.
Yéen moom pied la route moom ngeen man. Xam nga loo may dimbale?
Waaw.
Fan la Ousmane dëkk? Ma dem ba këram.
Cité kër góor gi.
Xamal kat waaw. Bu boobaa ma xamal que ne soo demee escanteru sama classe gi.
Micro bi. Kon fi ñu toll nii bu Ousmane dem ak Diomaye nañ tee réew mi.
Waaye yow nanu rafetal suñu xol, Yàlla bu sampee sampana. Tey fi ma toog man depuis ma Ousmane Faloo Diomaye, sunu président bi, président bu kuul bi,
Waaw. Waaw. Waaw.
sunu premier ministre bi nga xamante ne ay directam la yor.
Waaw.
Boo nu ba ñu faloo ba tey, xam nga laay wër?
Waaw. Waaw.
Moom pied la route wër dox rek laa fi nekk. Bu du wontee ne tostaawa mi ak Miller, heure bii fekk maa ngi booru géej di lakk ay jën.
Waaw.
Tey jii réew maa ngi feex, gaa yi yàkkamti nañ leen may tuuti temps.
Ñu defar réew mi.
Bañ a waaye ba ne keroog ba pétrole feeñee sa Dubaï, damay wax ni Dubaï laa ko dégg de.
Waaw.
Dañu def ndànk ba waxtaan seen biir, daa di dem jëli américain yi. Ma neen ah bon? Ñu ne waaw, mais dama gis ni ñu ko daggee ndox mi, ni ñu ko daggee noonu.
Waaw.
Xotte bi sax moom ba jëkk na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, tey jii maa ngi doon dégg goos yi, xam nga làmmiñu mag ñi dañ doon wax ne xalima Yàlla mooy làmmiñu xale yi.
Waaw.
Nañu bàyyi suñu xel si mag ñi fi daan wax. Gaa yi naan Seydina Ousmane bu fekkoon dañ ko boo rek la bayka la bayka nangam nangam. Bon, nit ñi ku nekk di nga xam li nga bëgg. Mais tey jii tudd nañ ko tur wu ne, tudd nañu lu ne, mais Diomaye xam nga Yàlla daal moo nu ko defal ni ñu ko defal, mu bu réglé du indi coow.
Niñ mel baax na, kenn ki xaw a kenn ki xaw a dal, kenn ki xaw a am tuuti safara.
Technique la. Waay waay waay, yow booy nag si dëgg dëgg booy ay nga ah. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ab équipe ñëpp du nga nekk ay attaquant, am na ay défenseur. D'accord nga?
Waaw, loolu dem na.
4-3-2 système la. Te daan naa marqué ay but yi, mais dama ko daan cuk rek. Manuma woon football trop. Mais lii ñi ma gis ñu koy daxal nii, sénégalais bu ñii tukki sax ñu ngi bëgg di ñëw. Des na tuuti réew mi kenn du ko mën a téye.
Day neex.
Bañ a neex.
Gaa yi nee neen nga baal ma si wax ji, gaa yi opposition bi nee neen Ousmane ak Sonko dañuy mos dem de.
Bu soobee Yàlla. Mos dem fan. Ñam mu neex doolee si war.
Jërëjëf.
Ah.